Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne seen wujjante gi ñoom ñaar dem na ba waral seen borom kër bi nga xam ne moo leen fi indi woon sax ñu nekk aawaaki ñaareel, moom borom kër bi mujjee na ñàkk ba kanam ngir wujjee gu tar gu doy waar goo xam ne am na ci seen diggante, waaye wujjee goo xam ne dem na ba waral li nga xam ne sax moom la ñu bokkoon te muy seen borom kër ñàkk na bakkanam ndax ñàkk jàmm ci kër gi nga xam ne foofa la dëkk. Histoire Mame Fary ak ki nga xam ne muy Ndey Soxna. Mbokk yi, dañ leen di nuyu, waaye balaa ñuy dugg ci biir histoire bi, dañuy sàkku ñi nga xam ne ay gan lañ ci chaîne bi ñu abonné, waaye tamit bës bouton bi nga xam ne moom mooy bouton sem bi, waaye tamit dugg ci biir chaîne bi xool li nga xam ne moom moo di histoire yi nga xam ne jiitu nañ fi histoire bi, ndax histoire yu ama am solo lañ leen di indil jamono bu nekk, histoire yoo xam ne dafay jàngale, daf ñuy won ñun ñooy ñan, daf ñuy won tamit li nga xam ne moom mooy suñu démb, di ñu won li nga xam ne moom mooy suñu tey, di ñu won ay valeur. Moom nekk première dame, maanaam nekk ki nga xam ne moom moo di aawo kër gi, waaye tamit ak ki nga xam ne moom moo di Ndey Soxna mi nga xam ne moom mooy ñaareel ki nga xam ne moom mooy seen borom kër te mooy Alaaji Yoro. Ki nga xam ne moom mooy Mame Fary nag, moom mi ngi jógee fa nga xam ne moom moo di Casamance, nekk koo xam ne moom fajkat la, ci famille fajkat la bokk, waaye tamit xam lool li nga xam ne moom mooy wàllum xarfa xuufa, waaye tamit xam li nga xam ne moom moo di wàllum gàncax, maanaam ay xob, ay garab. Xam na daal garab yi nga xam ne day faj doomu aadama, waaye tamit xam na garab yi nga xam ne ñoom ñoo mën a yàqal doomu aadama, moom moo mën a def li nga xam ne moom mooy li tubaab di wooyee détruire la vie humaine. Moom moomu nga xam ne moom moo di Mame Fary nag, moom moo njëkk ci kër gi, nekk ki nga xam ne moom mooy aawab ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro. Ki nga xam ne tamit moom moo di Ndey Soxna, moom mooy ñaareel ba, ma nga jóge fa nga xam ne moom moo di Saint-Louis, maanaam Ndar la jóge, Ndar la dal di sëy si ci ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro foofu la nga xam ne moom moo di Jokkaan. Jokkaan nag ville bu rëy la, ville boo xam ne dëgg-dëgg bari nañu fa dëkk, nekk na dëkk boo xam ne dëkk bu xumb la, dëkk bu rafet la, dëkk bu moderne la. Alaaji Yoro nag nekk na koo xam ne moom tamit ku ñu jox cër la ci dëkk ba, ku ñu respecté la ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Jokkaan, ndax nag commerçant bu mag la boo xam ne wàllum ciment ak lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum fer ak lépp lu jëm ci matériel de construction rek daf koy jaay. Moom daal notable la, ku ñu xam la, ku am respect ci nit ñi la. Yor na nag li nga xam ne moom moo di ñaari soxnaam yi nga xam ne ci biir këram kenn ku ne daf laa defaral sa appartement wu bopp nga nekk ca, waaye daal ëtt bi ñoom ñaar ñëpp a ko bokk nag. Ci noona Alaaji Yoro, ñu ci bari nag jàpp nañ ne Alaaji Yoro mii moom dafa tebbi aas, moom kat ñaar ñii mu yor ay xale yu jigéen lañ yoo xam ne dañoo toll ci seen digg ndënd, waaye tamit seenu taar, seen rafetaay jéggi na dayo. Ba loola amee nag, waa dëkk bi yépp am yaakaar lool ci diggante bi nga xam ne Alaaji Yoro mi ngi ci seen biir, te muy Mame Fary ak Ndey Soxna ci biir kër ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro, te muy koo xam ne soxlawul dara ci àddunaam, ndax am na xaalis, am na daraja, am na tur, respecté nañ ko ci dëkk bi. Mi ngi ak ñaari soxna yoo xam ne daanaka ñi bëggoon ñu daagu seen kër bari nañ lool, waaye moom mii di Alaaji Yoro moom moo leen dal di am foofale nga xam ne moom moo di ci këram. Ah, waaye nag ña ngay dund ca kër ga, dund bay neex, seen diggante neex, ñu continuer la nga xam ne moom moo di seen jàmm, waaye tamit accompagner ki nga xam ne moom mooy seen borom kër bii nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro. Waaye fi nga xamee ne daal mbir ma nag dëgg-dëgg daal dinay tàmbali, sawara wa commencé jolli ca kër ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro. Loola lépp nag Alaaji Yoro moom moo ko indi ca këram, ndax it bis ñëw na mu dem benn tukki boo xam ne demoon na fa, daal di fay jóge. Bi muy ñibbisi daal indaale na benn saak boo xam ne ma nga def ay cadeau ba fees dell, ay cadeau daal la def. Waaye ba muy ñëw yemu ca, dugg na ca kër ga ak ay xaritam ya nga xam ne àndoon na ak ñoom, ma nga leen di wax naan: man kat sama cadeau yi sama soxna yi laa ko indil, waaye tamit am naa daal loo xam ne fas naa koo yéenee defal ki nga xam ne moom moo di Ndey Soxna.
Ñu ne ko: "Ah, Ndey Soxna?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Xanaa ñoom ñaar ñëpp nga koy defal bokk?" Ñu ne ko: "Xanaa ñaar ñëpp nga koy defal bokk? Yow kat ñaari soxna nga yor, Ndey Soxna ak Maam Fari." Mu ne: "Ah, Maam Fari de moom yàgg na fi, moom daal mooy aawo, waaye nag kii xale la te faw tamit ñu koy naxtaan, di ko defal loo xam ne léeg-léeg dina ko encourager. Moo tax daal dama ko bëgg a ubbil boutique, boutique de luxe daal laa ko bëgg a ubbil. Su ko defee muy jaay ay tissu, muy jaay ay yére, mën a am loo xam ne dina ko mën a def ci boppam." Am ci ñoo xam ne nag nee nañ ko ca foofa: "Ah, ñun kat bu ñu sañoon looy defal kenn di nga ko defal ñoom ñaar ñëpp, ndax nag wax dëgg Yàlla ku yor ñaari jabar da nga leen di yemale. Donte kii xale la, waaye tamit Maam Fari nekkul mag mooma tamit, li mu magee ki nga xam ne moom mooy Ndey Soxna bari wut. Ndey Soxna kay dafa nekk ñaareel rek." Mu nekk ko nag: "Man daal li ma bëgg mooy ubbil Ndey Soxna li nga xam ne moom moo di boutique." Waaye la muy wax loola noonu yépp, ka nga xam ne moom moo di Maam Fari ma nga koy dégg, waaye xol ba naqari na lool, xol ba tàng na ci loola nga xam ne moom la ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro bëgg a def, te muy jël wujjam wii ubbil ko boutique ca marché ba, muy xëy di liggéey, moom daal mu des ci kër gi, nekk ki nga xam ne moom moo war a toppatoo kër gi, maanaam femme au foyer. Ba loola amee nag, bàyyiwul noona, moom mooma nga xam ne moom mooy Maam Fari daal dina nag ne day jël revanche am, ne daal lii du ko seetaan, kii daal dina ko won moom la kan, dina ko won lan la mérité woo, dina ko won ne daal moom kenn du jël kenn di ko teg ci kawam. Ah, waxoon naa léegi ne ki nga xam ne moom mooy Maam Fari ci famille fajkat la bokk, xam loolu wàllum xarfa xuufa. Ca loola nag ca la dal di nag waajalee boppam ca guddi googa. Ca guddi googa nag moom moomu nga xam ne moom moo di Maam Fari dal di nay jël benn ginaar gu ñuul, dal di am lum cay def nag. Ah, tàmbuli na la nga xam ne moom moo di ay mbiram, te muy daal du nangu mukk ñuy jaar ci kawam. Ba mu jëlee ginaar gu ñuul ga nag, am na lu mu ca def ca néegam ca guddi ga. Waaye daal la ca xew mooy dañu xëy suba rek, xar ma nga xam ne kookale nga xam ne mooy Alaaji Yoro jëndoon na ko ngir tabaski, xar ma daal dañu yeewu rek fekk ko mu dee. Ah, xar ma ba ñu yeewoo fekk ko mu dee, ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro dafa laaj ki nga xam ne moom moo di imaam. Bi mu laajee imaam, imaam daal ñëw daal di xool xar mi. Bi mu ko xoolee def ay mbiram, daal di wëlbatiku wax ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro ne ko: "Ah, sa kër gi de soo moytuwut dina tas, soo moytuwut doo ci am lu la neex de, ndax daal li ma gis mooy am na koo xam ne daal ci sa biir kër gii ubbi na buntu fitna, te buntu bii nga xam ne ubbi na ko ba pare moom sax mënatu koo tëj, mënatu koo tëj de. Sa kër gii daal na la leer ne bis ni ki tey dugg na ci xajjalikoo boo xam ne fa muy baaxaate moom doo ko fekke yow." Ah, loola nag ba mu amee, Alaaji Yoro dal dina jaaxle lool ci kër gi ak nii nga xam ne tàmbali na koo demee. Waaye yemul foofa, ka nga xam ne moom moo di Ndey Soxna moom tamit ca wàllam dal dina xëy moom it dal di accuser ki nga xam ne moom moo di Maam Fari, dal di accuser Maam Fari, dal di wax ne dafa sàcc xaalisam, dafa sàcc xaalisam, xaalis boo xam ne ci ay projet la ko jëmale woon. Daa am projet yoo xam ne moom la ci bëggoon a def, waaye ki nga xam ne moom mooy Maam Fari daal moom la jiiñ ne moo sàcc xaalis ba. Yemu ca, daal dina dem wëri benn meeram, meer ba daal am na lu mu ko daal di defal nag, daal di koy joxi tegtal, wax ko ni nga xam ne lenn lu ne doon la koy defee ngir daal mu mën a affronter wu jëm bii nga xam ne moom moo di Maam Fari. Ca booba jamono kër ki nga xam ne moom moo di kër Alaaji Yoro moom jàmm daal dina fa jeex nag. Waaye ba loola amee tamit Maam Fari yemul rek ca la nga xam ne moom lay defal boppam, dal dinay woo benn tantam boo xam ne ma nga ca Ziguinchor, indi ko fi nga xam ne moom moo di ci biir kër gi ngir ñu organiser fa benn ndëpp, ndëpp boo xam ne bale nañ la nga xam ne moom mooy ëtt ba lépp. Waaye ca guddi ga daal ña ngay tëgg di fecci, di def la nga xam ne moom mooy seeni tuur, di def li nga xam ne moom mooy seeni xarfa xuufa, nëbbatuñ dara ci la nga xam ne moom moo di xeex bi nga xam ne dugg na ci moom ak wujjam wii. Ndax ku ne xam na ne nag moom ak wujjam bi kenn ku ne sa appartement bopp nga yor, waaye ëtt bi moom ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye terewul wet gi nga xam ne moom la Ndey Soxna dëkk, Bi ñu xëyee suba daal dañ faa fekk ay weñ yu baree baree bare yoo xam ne ay weñ yu dee lañ. Loola kat du loo xam ne daal lu neex la. Loola moom mel na ni daal am na lu muy signalé ci seen diggante ñoom ñaar. Ñoom ñaar daal dugg nañ ci xeex boo xam ne comme na ko imaam ba waxee woon, xeex boo xam ne ñoom ñaar daal sax mënatuñ koo atte, ñoom ñaar mënatuñoo baare li nga xam ne moom mooy fitna ja. Ci loola nag kookale nga xam ne moom moo di seen borom kër bi commencé na nag di maar ci dispute yooyu nga xam ne am na, coow yooyu nga xam ne daal ma ngay am, commencé na cee sonn, mu commencé koo terroriser. Moom daal mënatut a liggéey, amatul jàmm. Dem naa dema dema dem ba nga xam ne daal feebar la ko mbir mi dikkee. Waaye daal fu mu dem rek day gis ne amuñu ci fajam. Bu demee ci médecin yi dañuy xool xool xool, def seeni analyse, seeni rajo, lépp luñ mën dañ koy def, waaye daal duñu gis dara. Benn feebar boo xam ne daal mi ngi ci moom duñu ko gis. Dañuy mujj rek naan ko tëddal nga noppalu, noppalal sa yaram wi, stress la, lenn lu ne ñu ko koy wax. Waaye daal moom taxul mu mën a tane. Feebar ba daal mu ngay gën a yokk rek, te feebar ba dara waralu ko lu dul ñaari soxnaam yi nga xam ne ñi ngi dëkk ci coow guddi ak bëccëg, di coow coow yoo xam ne daanaka dépassé na leen sax ñoom ñi koy def. Waaye tamit yemuñu ca coow la, sëriñ Tugaa nga mel ni tulleeg màlle ci digg ëttub ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro. Waaye tamit jaaxal ñépp ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bii nga xam ne moom moo di Jokkaan. Ci noona lañ nekk nag, waaye Yoro nga ca jafe-jafe ya di dund la nga xam ne moom moo di mettitu biir boo xam ne jamono bu ne mi ngi koy jàmbat. Waaye daal taxul mu mën ca dara. Palaasam ba nga xam ne moom la yoroon dem na ba daanaka jaayatul, client yaa ngay daw, kenn nangootu faa jaar, ndax daal melokaanu Yoro ak li xew ci këram gii ak cëriñtu gu metti gi nga xam ne moom la njabootam gi nekkee te moom munu ca dara. Ca noona nag dal dina wàcc benn bis rek dugg ci kër gi, waaye dafa ñëw ba ci ëtt bi rek, foofa la ka nga xam ne moom moo di Yoro fa la bakkanam yem, ndax fa la daal di daanu, daal di ñàkk bakkanam. Ca booba jamono ñoom ñaari soxna yi ñëpp, muy Maam Fari, muy ki nga xam ne moom moo di Ndey Soxna, kenn ku ne yaa nga toog jàkkaarloog moom, waaye lijjanti woo ko, jéemoo sax ñëw ci moom, ndax ku ne jàpp na ne daal li xew moom sa moroom a ko waral. Kenn ku ne ngi jàpp ne la xew daanu kii ak faatoom gii daal diwa tax mu faatu, kon duma ko jege. Ndax daal seenum cëriñtu, seeni tegtal, seeni soupçonné wante waral na kenn ñemewute jege sax li nga xam ne moom mooy néewu Alaaji Yoro. Ah, ba loola amee nag waa dëkk ba dal dinañ yëg lu ni mel, dal di jël ka nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro, dal di koy waajal, dal di dem robi ji ko, denc ko. Ca booba jamono nag jigéen ñaa ngay jooy, waaye tamit kenn waxut ak sa moroom. Ñoom ñëpp daal rob nañ ko, muy góor ña muy jigéen ña. Ñay naqarlu naqarlu nañu, ñay am la leen metti am nañ la leen metti, waaye taxul daal kenn wax kenn dara. Lu dul benn góor goo xam ne ma nga toog jàkkaarloog ñoom, lay xew lépp ca mbir ma, ma nga koy gis. Góor googa tamit moom silmaxa la, waaye ma ngay wax ca ay waxam yoo xam ne ay kàdduy léebu la, ay kàdduy léebu. Ma ngay wax naan ñaari jaan yoo xam ne kat dañuy jàmmaarloo di xeex ñoom ñaar, ña ngay xeexe ca wetu benn sawara, aw sawara woo xam ne dañ koo taal. Na leen leer ne kat sawara wi moom amul ku muy parparloo. Sawara wi daal jaan joo xam ne daw nga ba dugg ca moom, jàppal ne fa la say fan di yam. Loola la góor gay wax. Moom daal ma ngay xam le ne ñaari jaan yoo xam ne dañuy xeex ci wetu sawara, sawara wi amul camp bu muy far, amul ku muy farfarloo, amul kum naan kii bu duggee dinaa ko lakk ak kii bu duggee duma ko lakk. Loolu daal ay kàddu la yoo xam ne ñu ci bari xamuñu lu muy tekki, waaye góor ga moom moom la toppoo di wax rek. Ba loola amee nag denc nañ Yoro, def nañ lañ koy defal lépp ba mbir ma jàll. Ñaar ña nga xam ne ñoom ñooy ñaari soxna ya, ña nga ca kër ga ñoom ñaar ñëpp. Waaye daal ndono bi nga xam ne Yoro bàyyi nañ ko fi, loola nag jaaxal nañu bari nan lay demee. Ci noona nag ci lañu am lettre boo xam ne Yoro bindoon na ko jox ko benn xaritam boo xam ne xam na ko lool. Waaye tamit ca biir lettre ba ma ngay xam le ne testament moom def na ko, maanaam miraas na boppam avant moo faatu. Ndax daal xamoon na bu baax que ne feebar boobu mu feebar moom du ca jóge, te it feebar ba mu feebar ma nga jóge ci ñaari soxnaam yi. Ñu liir testament ba, bañ ko liiree gis nañu ne daal Kenn ci ñoom ñaari soxna yi turam nekku ca. Kan la ci turam nekk kon? Mi ngi doon benn xale boo xam ne ma nga nekk ca dëkk bu soree soree sori bu ñuy tuddee Jullaan. Moom kat foofa la nekk, ma nga tudd Alioune Yoro. Alioune Yoro mooy kan? Doomi Alaaji Yoro la joo xam ne yaayam dafa tàqalikook Alaaji Yoro bu yàgg a yàgg, ñu ci baree bari xamuñu ko. Moom mooma nga xam ne moom moo di Alioune Yoro nag, moom ak yaayam yépp ñi ngi ci dëkk booba nga xam ne moom la ñuy wooye Jullaan. Foofu la ñu nekk ñoom ñaar. Moom tailleur lay def, waaye moom mi nga xam ne moom moo di Alioune Yoro, moom day jàng. Mësul xam sax ne baayam mooy Alaaji Yoro, waaye tamit moom mësul xam ki nga xam ne moom mooy baayam Alaaji Yoro. Moom daal dégg rek la ciy am. Moom daal léeg-léeg yi ko ci yaayam di nettali rek, loolu la xam ci moom, waaye mësul gisante ak moom bët ak bët depuis mu xàmmee ba léegi, ndax ba muy xale bu ndaw la baayam taxalikoo ak yaayam, mu dal di fay jóge, dal di dellu fa mu dëkkoon. Alioune Yoro moomu nag moom lay Alaaji Yoro jël lépp luy alalam jox ko ko, def ci turam. Waaye ba loola amee nag, koo kële nga xam ne moom moo di Baye Seyni, te muy ki nga xam ne moom mooy xaritu Alaaji Yoro bi nga xam ne jëloon na testament ba teg ca loxoom, dal dinay jël yoonu dëkk booba la nga xam ne fa la Alioune Yoro dal di nekk moom ak yaayam. Ba mu egsee, dal di gisanteeg ñoom, dal di waxtaan ak ñoom, waaye dal di jël enveloppe ba na ko ko Alaaji Yoro joxe woon, mu teg ko ci loxo yi ki nga xam ne moom moo di doomam jii di Alioune Yoro. Waaye foofa la yem ak ñoom, daa dal di wàññeeku nag, moom daal di dellu. Alioune Yoro nag dal di toog ak yaayam, ubbi la nga xam ne moom moo di enveloppe ba, gis leetar ba, dal di liir la nga xam ne moom moo di testament ba, liir tamit la nga xam ne moom moo di kàddu ya nga xam ne baayam bindoon na ko ko jëmale ko ca moom. Ah, ba loola amee nag, ba mu ko liiree, liir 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 moog yaayam ba pare, dal dina ko: "Ah, man de yaay, il faut nag ma dem Jokkaan, dinaa dem de." Mu ne ko: "Ah, loolu de mënta ñàkk moom, comme lii yëpp xew na, wax dëgg Yàlla, soo bëggee dem duma la tere, te it wax dëgg Yàlla yoon la nga dem." Mu ne ko: "Man nag bu may dem, dinaa la xamal ne déew ma rek ngir testament bi wala ngir dond ji alal joo xam ne xawma ka ko liggéeyoon, waaye bu may dem dafa am daal loo xam ne bëgg naa mu gën a leer ci sama bopp, te gëm naa ne sama teew ca dëkk ba moo mën a tax ma gën a comprendre, ma gën a xam daal dëgg-dëgg man la kan, waaye ma gën a xam li waral lii lépp, lu ko waral, ak tamit nan la dundee woon ca dëkk ba ak nan la faatoo. Loolu daal bëgg naa koo xam, te faaw ma dem. Mënuma daal jékki-jékki rek toog ñu indil ma leetar, sa baay gaañu na, alalam a ngi sa loxo. Loolu rek mënuma cee yem. Kon daal faaw ma waaj dem." Ci noonu la demee nag ca dëkk booba nga xam ne moom moo di Jokkaan. Ba mu eggee ca dëkk ba, ñépp a ngi koy xool nag, ndax daal xàmmee wuñ ko, waaye tamit bañ ko gisee xam nañ ne kii mooy Alioune Yoro, xam nañ ne daal kii mooy doomi Alaaji Yoro, te Alaaji Yoro nekkoon notable, nekkoon koo xam ne ku ñu respecté la woon, nekkoon koo xam ne borom baat la ci dëkk bi. Te it déggoon nañ ne am na doom joo xam ne moom la jël alalam yépp teg ci loxoom, te doom jooja nekku fi. Kon kat kii di soog a ñëw moom mooy Alioune Yoro. Ñi ñëpp a ngi koy xool nag. Waaye ba mu ñëwee moom, fa mu jubali direct mooy kër baayam. Ba mu ñëwee ci kër ga nag, ma nga fekk kër gaa nga tàmbalee daal raaf, maanaam kër gaa nga tàmbalee màggat, daanaka kenn nekkatu fa, ndax ki nga xam ne moom moo di Alaaji Yoro, ba mu faatoo, ñaar ña nga xam ne ñoom ñoo di soxna ya, dañu leen a daal di génne kër ga. Ba ñu xamee ne seen tur nekku ca, dañu leen a génne kër ga. Ba ñu leen génnee kër ga nag, moom moom nga xam ne moom mooy Maam Fari dafa dal di dem ba ca catu dëkk ba, mu dal di fay amal benn néegam nekk fa, waaye tamit di def li nga xam ne moom moo di fajum cosaan ci ay garab ak ay xarfa xuufa yooyu daal la mujj def muy liggéeyam. Waaye ca biir néegam tamit am na fa benn statue boo xam ne genre jaan la. Loola daal dafa mel ni xërëm ci moom. Jamono bu nekk ci lay fàttalikoo li nga xam ne moom mooy li nekk ci ginnaawam, waaye tamit vengeance ak fayu gi nga xam ne daal bëgg na koo amal, ndax mer nañ lool ginnaaw bi nga xamee ne Def nañ la nga xam ne moom moo di wujjee ba waral seen borom kër bi faatu, waaye ñàkk a am ci alal ji nga xam ne moom mooy héritage bi daal lu leen metti la. Kenn ku ne la muy lijjanti mooy nu mu jotee ca alal ja. Keneen ka tamit te mooy Ndey Soxna, moom sax ci diggante bi jot na fay sëy ak benn tubaab, sëy na feekub tubaab, waaye sëy ba yàggut mu dal di tas. Ba mu tasee nag mu dal di nekk ci boppam, nekk ci wàllum secte, dugg ci li nga xam ne moom moo di wàllum secte, maanaam saaru ñooñu nga xam ne li ñuy def daanaka wuute wut ak li ñuy wooye franc-maçon, ndax daal ci internet bi la ñuy nekk di def ay mbir yoo xam ne mbir yu doy doy waar la, di def wàllum fétiche ngir lan mooy waajal li nga xam ne moom mooy retouram moom tamit. Fexe daal la Alaaji Yoro yor mu am nu mu def ba ay mu def ay pexe ba man cee am accès, ba man cee teg loxo moom tamit. Nga xam ne daal ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ay pexem ba tey ñu ngi visé li nga xam ne moom mooy alali ki nga xam ne mooy Alaaji Yoro. Aline Yoro nag ñëw na ca kër ga. Ba mu ñëwee ca kër ga commencé visiter kër ga, waaye daal kër gaa nga mel ni foo xam ne ay nit dëkkuñu fa ci lu tollu 10 at wala lu ko ëpp, ndax tellement kër gaag na màggatee, waaye kër gaa dañ ko doon def ak ay mystique, ay xarfa xuufa, lenn lu ne ñu sotti ko fa, lu ne ñu tuur ko fa, ba nga xamee ne moom sax ba mu ñëwee fitam dalut bu baax a baax. Ba mu duggee ca kër ga jàpp na ne daal fii daal nit dëkku fi woon. Waaye tamit même bi muy nekk ci kër gi, ki nga xam ne moom moo di Ndey Soxna ak groupe boobu nga xam ne bokk na ca te muy secte boobu, am na koo xam ne yabal na ko fa. Jamono bu nekk mi ngi espionné ki nga xam ne moom moo di Alioune, mi ngi yër, mi ngi jéem a xool ci lan la nekk. Saa su ne daal mi ngi jéem a xam kii ci lu muy xëy ak ci lu muy gont, ba nga xam ne daal moom dina gën a mën a waajal boppam, dina xam buy dugg kii nan lay duggee ci moom. Ci noona nag yamu ca, Alioune daal dinay dugg nag fa nga xam ne moom moo di marché ba. Ba mu demee ca marché ba, waaye dafa dugg rek dox tuuti am benn meer bu mu dajeel nag. Meer ba ma nga tudd Yaay Kumba. Yaay Kumba nag nekk na koo xam ne la muy jaay moom mooy ay sondeel lay jaay, ay sondeel yoo xam ne couleur yu bari lay am. Ah, ba mu ko xoolee daal dafa xam ne kii nag moom mooy Alioune, Alioune doomi Alaaji Yoro. Ndax kat meer bi xamoon na Alioune ba muy soog a juddu, xamoon na tamit Alaaji Yoro, te it conseil am la woon, xaritam la woon. Bi mu ko xoolee rek te ne ko: "Ah, sa bët yii de sa bëti papa yi laa gis." Mu ne ko: "Danga maa xam?" Mu ne ko: "Xam naa la, xam naa la, waaye daanaka du xamuk dara, ndax kat ba ngay juddu ci sama loxo yii nga juddoo, waaye depuis booba ba léegi tegaatuma la bët, waaye bi ma la gisee damaa xam ne rek yow la." Ndax ki nga xam ne moom mooy Alaaji Yoro benn doom la am, te dégg naa mi ngi ci dëkk bi, te ñi ma fi romb ñëpp bi ma la gisee rek yow laa gis, sama xel dem ci moom, ma xam ne yow la Alioune. Mu ne ko: "Yow noo tudd nag?" Mu ne ko: Man de Yaay Kumba lañ may wooyee. Mu ne ko: "Yaay Kumba, ah, kontaan naa ci de, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci gis koo xam ne ku xamoon sama papa la, waaye ku xamoon sama yaay la." Mu ne ko: "Ah, loolu de dëgg la, waaye daal bëgg naa laa dénk ay kàddu, ndaxte kat sa baay daan na ma déglu de, waaye bari na loo xam ne daan naa ko ko dénk, daan naa ko ko digal, waaye lu ci baree bari daal daawu ko def. Te it ñàkk a jëfee ndigal léeg-léeg dina am lu muy waral. Yow nag bëgguma nga jaar foofa, bëgg naa lii ma lay digal mu nekk loo xam ne looy topp la, mu nekk loo xam ne looy jëfee la. Na la leer ne fii nga ñëw dëkk la boo xam ne sa baay amoon na fi respect lool, amut lu mu fi defut, amut kum fi dimbalewut, amut koo xam ne daal jàppalewu la fi, waaye daal ay jafe-jafeem mooy soxnaam yi. Te it ay soxnaam nekk nañ ñoo xam ne amut loo xam ne ñemewuñ ko, lu ne ñeme nañ koo def. Te xam naa ne sa baay génn na àdduna, waaye ñoom bàyyi wuñ de, buñ xamee ne yaa ngi ci dëkk bii dinañ dal ci sa kaw. Te loola nag laa bëgg nga teel cee jëli matuwaay. Looy dugg na doon loo xam ne loo xam la, te it ngay xam fi ngay dem ak fi ngay ñëw. Loolu noonu yëpp daal bëgg naa nga xam." Ca noona nag mu wax ko ne ko: "Ah, Yaay Kumba, man de wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee incha Allah dinaa ko defee noonu, Waaye nag damaa ñëw fii nekk fi man dong cundum. Wax nga ko léegi, sama baay mooy Alaaji Yoro, fekkuma ko fi. Fii bi ma fi ñëwee benn man cundum maa fi nekk, te yow laa gis ci koo xam ne yëkkati nga sa kàddu wax ak man depuis bi ma fi ñëwee ak léegi. Moo tax daal su ma sañoon nga doon sama yaay fii, su ma sañoon nga doon sama wéttal, waaye bu ma sañoon tamit nga doon ki nga xam ne yaa may xelal. Sa xel daal bëgguma muy jóge ci man bu baax. Man daal wax dëgg Yàlla dénk naa la sama bopp. Ah, ci noona nag yaay Kumba daal dinay jël ñaari sondeel, ndax yaay Kumbaat am na lu mu xam. Daal di jël ñaari sondeel yoo xam ne benn bi bu ñuul la, benn bi bu weex la, daal di ko koy jox ne ko sondeel yii, waaye tamit boole na ca ab caabi. Daal di koy jox sondeel ya ne ko sondeel yii téye ko, bis bu demee ba nga xam ne gis nga ko mu tàkkal boppam, na la leer ne am na luñ lay waajal. Bu boobaa na nga jóg, teel a jóg ci sa bopp, ndax xam ne am na luñ lay waajal. Waaye tànk tàkkut rek, na la leer ne kenn mënagut ci yow dara, te it kenn jubloogut ci yow. Ne ko nag sama digganteeg yow nag bu ci am loo ciy xalaat, jàppal ne man maay ki lay aar ginnaaw Yàlla, maa ngi ci sa ginnaaw, maa ngi lay xool. Daal ne ko demal. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Aliyun daal dinay dellu ca kër ga nag, daal di nag installé wu carrément nag, installé ca kër ga, commencé nag li nga xam ne loolu la baayam yoroon, mu commencé lijjanti nag, commencé installé wu, commencé dugg ci dëkk bi, commencé daal yëg ne nag fi mu toll nii ñëw na ci dëkk bi, dafa war a toog. Daal dinay xëy nag dem ca place ba, ubbi ko, dal di jël ay jeunes ya nga xam ne ñoo doon liggéey ak baayam, dal di leen di yóbbuwaat ca place ba, war a nag def la nga xam ne moom moo di liggéey ci li nga xam ne moom moo di place booba nga xam ne moom mooy palaasu Alaaji Yoro ba. Waaye daal dafa commencé rek am lu xew, ndax dafa tàmbali rek dès le premier jour saaku ciment yi daal mel ni loo xam ne maanaam ciment bu varié la, mel ni lu yàqu. Mbir mi daal xamatul lu mu koy nuru, nga xam ne ña fa tàmbali woon a liggéey am ci ñoo xam ne ña ngay feebar. Mbir mi daal di koy jaaxal lool nag. Ci noona ci la dal di demee ca imaamu dëkk ba, dal di koy wax ak moom. Imaam ba dal di ñëw, dal di jël loxo ba teg ca buntu boutique ba, teg ko fa ab diir, dal di ne ko boutique bii kat dañ koo tëj. Ah, nan lañ ko tëjee? Mooy liggéey lañ ci def, dañ fay defub liggéey kat, moo tax boutique bi fi mu toll nii clients yi duñ ñëw, waaye loo fi defit dina yàqu, loo fi defit dina yàqu kat. Ah, kon nag faaw nga waajaat, faaw nga waajaat balaa ngaa ubbi boutique bi. Su ko defee nag dañuy dal di yemale li nga xam ne moom moo di première partie bi foofu, dal di leen di diggaat ne dinañu leen indil ñaareelu partie bi, ki nga xam ne moom moo di Aliyun, Aliyun mi nga xam ne moom moo di doomi Alaaji Yoro, fan lay mujjee place boobu nga xam ne bëgg na ko tijjiwaat, waaye tamit fan lay mujjee ak ñaari jabari baayam yi nga xam ne kenn ku ne mi ngi ci ruq di waajal ak ñëwaatam, waaye fan lay mujjee ak yaayam jamu bàyyi ca dëkk ba, ndax ki nga xam ne moom mooy yaay Kumba day continuer di ko jàppale, wala ndax ki nga xam ne moom mooy yaay Kumba da koy daldi woon ginnaaw moom it. Dañ leen di jox dig daje fii ak diir bu yàggul dara, ñu indil leen li nga xam ne moom mooy ñaareelu xaaju histoire bi nga xam ne tàmbali nañ ko ànd ak yéen, incha Allah, di ñaan Yàlla terminer ko ànd ci ak yéen, te muy enseignement neen, maanaam jàngalem képp képp képp. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah, fii ak diir bu yàggut.